Sëriñ Mouhamadou Lamine mi ngi nettali ni sëriñ bi nee dégg na sëriñ bi di wax ni koo kii nga xam ni moo gënoon taxaw ci génnee ma di nga xam ne moo tax may wax noonu ni bayit woowu fa mujj. Nee na ko bi ma nekkee ci géej gi damaa dégg ñu ni dañ koo mere moom itam ba xool ba xam nu ñuy def ci mbiram, bañ demee ba ca mujj ga ñu gis ni dañ ko war a tumurankeel moom itam. Ne am benn waay bu ni kii kay ginnaaw bu ngeen ci dee def dara yóbbu leen ko ci sëriñ boobee nga xam ne moo ko tumurankeel na génn moom itam nañ ko yóbbu. Nee na xalaat boobu ñu dëppoo ak moom mu doon tiis wu bàyyeekoo ci Yàlla jëm si ci waajur ji nga xam ni day mel ne lu toll ni lam liggéeyoon rek pay ji tàmbali naa feeñ ci moom ci àdduna, ndax moom itam dañ ko mere tumurankeel ko. Sëriñ bi neen yëguma lu dul ñu ne ma kookee muy commandant boobee mi ngi fii ci muy soriwul ci jasira bi, mooy xaj na benn muy Maayomba, moo am fa ab diir di ma nëbbutu nee na ngir ragal ak am kers. Waaye nag lépp daana wax commandant bi ñu ma boole naa ko nag na nga moytu sëriñ bii, na nga ko moytoo def lu ko naqari, ndax lii ma dalkat moom nii moo ma ko teg. Ni ko fexeel ba su digganteeg moom bu ci doxalee dara lu li nga ko war a jox li war weer wu ne li nga ko ci war a jox nga def ko jox. Nee na loolu sabab na commandant boobu ñu jëme boole leen foofu ci ca dun boobee mu ju sedd ba mel ni glace. Jafe-jafe yam amoon it dafa wëlbati ko doon ak jàppandi. Nee na nag bi mu ñëwee ba la mu tàngaloon Yàlla seralewaat ko ci moom lañ ko delloowaat fa mu jóge woon. Ginnaaw bi lañ ko tumuraanke mu dem xaay xaay googu lañu wax ni benn bambara moo ko fa njabar, mu feebar ba foofa la faatoo moom commandant boobu. Noonu nag la Yàlla terale ay wàlli yoom ci di yëkkati ay soppeem, waaye noonu it lay terale ay wàlli yoom ci toroxal seeni noonu ak delloo leen suuf, delloo leen gannaaw. Sëriñ bi naan bi mu xëyee nag lañ xëy bisu àjjuma di bis bi jëkk ci rabihu saani jëm ca gaal ga. Wax na ni ma dugg ci gaal gu ndaw goo xam ne ci lañuy jaar pour dem ci gaal gu mag, loolu mooy looco. Sëriñ bi ne bi ma àggee ci gaal ga, waa gaal gi dajeeg man ci kanam yi ñuul kukk ngir seeni xol daf doon baj-baji ngir ragal gum ragal ahlu badar ñi ma àndal. Waaye ma itam gëstuwuma leen ngir xam ni sama borom man mii la àndal. Sëriñ bi nee na foofu la tàmbalee di way xasida gum tënke wa ufawidu amriya ila Allahi inna Allaha basirun bil ibadi. Xasida gi mi ngi tàmbalee ci widaadi li rabbi man taala an il adad wa hamdi lahu iz kaana lii wa huwa du madad. Sëriñ bi nee na ci digg gaal gi mbooloo mu bari fekk nañ ma fa ci ay murit di jooy. Mbooloo moom ko fa fekk Cheikh Ibra Fall ci la bokk. Sëriñ bi nee na gaal googi yenn na fa bëccëgub lëmm ak guddi, yenn na fa fanaan fa. Ci Cheikh Ibra moom yi ak gaal gi ci la sëriñ bi waxe bayit yi: allamani arrahmanu fi safina bi annani xadimu del madina. Mu ni sama borom xamal na ma ci biir gaal gi ni man mi kuy liggéeyal borom madina la. Wa qaalat safinatu lmumtalia qaylulatan maa almabiti bil fia. Nee na gaal gi mi ngi fees dell, waaye dafa yendu fanaan ànd ak kuréel bi, mooy dañ caa yendu fanaan ci. Wa jaahu fi fulkihi almashxuuni muriduhu ay fatan fatan mamxuuni. Nee na gaal googu yi ab taalibeem fekk na ko fa muy jëmm juñu nattu. Wa waddaa al muridu summa rajaa. Nee na foofu la taalibe boobu tàggu daal di dellu ila al jazirati bi qalbin wajia, delluwaat ca biir dëkk ba ànd ak xol bu metti nag. Waaye nee na murid boobu suñ mat Lamin nee na murid boobu muy tudd Cheikh Ibra Fall la ci jublu. Sëriñ bi naan biir gaal gi ba tey am na jëmm ju ko ca fekk bëgg koo laabiire, di ko wax ni ko am na benn commandant bu yees buñ fi indi bu jógee Europe, boo ko bindoon bataaxel xamal ko ni ko duñu laa tuumaal, duñu laa tooñ, mën naa mu delloo la ca sa kër ak sa njaboot. Sëriñ bi nee na waa ji di ma sonal ba xaw maa jengloo, ma jël daa ji ak xalima gi, waaye bi ma demee ba bëgg a bind Bi ma bindee wenn bind képp ci la ma ab xitaab jógee ca sunu borom, mooy ilham. Loolu dafa bari lool lu mu ko daan dal, ay ilhamaat moom sëriñ bi.